Bomb, nuyu naa la.
Mais fay naa la.
Copain, nu mu demee? Copain, ça va? Naka waa Mbour?
Ñu nga fa.
Ñu ngi ci jàmm.
Waaw, di neex.
Ah, noo gisee Ndakaaru?
Mbour septembre day Ah oui.
Ah, day set, day neex quoi. Ah, Bomba ngoog.
Salaamaaleykum.
Champion.
Ziar naa leen.
Melko yaa ngo.
Bomba ngoog.
Salaamaaleykum. Jaajëf. Salaamaaleykum. Fan lañu war a toogee nii wala nii?
Fan nga moom foofu rek.
Bomb, nuyu naa la. Bomb, na nga def? Ça va bien? Naka saison ren bi, maa neex na?
Ah.
Saison ren 2021 bi maa neex na?
Waaw, neex na, neex na, macha Allah.
Ah, nga bëri si ñaari combat.
Waaw, gis nga.
Ah, 2023 ñaari combat nga bëggaat.
Wuu, bi mooy gën a saf.
Bi mooy gën a saf.
Dina am ay contrat fii ak fële.
Ah.
Waaw, damay combat le 24 bi.
Waaw, je sais. Yow kan la? Benn sët la moom?
Benn brésilien.
Benn brésilien.
Waaw.
Fan la, ban dëkk nga koy kiyee?
Pologne la.
Ah, Pologne lay amee.
Pologne la, waaw.
Ah, d'accord. Nga ne sa saison ren neex na wala?
Waaw, mais neex na parce que comme yaa ngi compétir, yaa ngi am wér rek, ça va.
Ah, d'accord.
Bon, Thiam.
Thiam, Thiam, Thiam.
Thiam, ça va, vous allez bien?
Ça va, alhamdoulilah.
C'est avec, je suis l'associé d'Eric.
Ah d'accord. Vous allez bien?
Ça se passe bien?
Ça va, alhamdoulilah.
Moom nga ne lu tax ren du yomb?
Ah.
Lu tax nga ne ren du yomb?
Non, ma ne comme yaa ngi compétir rek.
Waaw.
Voilà, neex na.
Ah, neex na.
Bi lañ war a sol.
Dugal ba fële nga sol. Mën na dem fee.
Non, garaaw la. Dama koy teg si kaw rek.
Dafa teg si kaw. Grand, xaaral rek mu sol kii boobu.
Premium brand, premium.